Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ayib Daffé, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, nekk actuel député biir Assemblée nationale, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jàppante bi nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante Guy Marius Sagna ak Mamadou Guirassy di ministre de l'Enseignement national. Si li ni mel, kii di Ayib Daffé ne question écrite bi nga xam ne moom la Guy Marius Sagna jébbaloon kii di Mohamed Guirassy, ne li ni mel rôlu député bii di Guy Marius Sagna la daal di doon, ndax ne daa bokk ci rôlu député ngir muy contrôler action du gouvernement, te ne li ni mel procédé bi nga xam ne moom la député bi mën a daal di jaar bokk na ci mu daal di amal akub lettre écrite, daal di saytu naka la akub ministre di gérer ministère bi nga xam ne moom lañ ko daal di dénk. Ne procédé boobee nag dañ ko daal di encadrer ak benn procédure bu spécifique, ndax ne député bi bu gisee ay manquement wala mu am ay xibaar jëmale ko ci benn ministère, bu ko neexee mu daal di bind akub lettre écrite bi nga xam ne moom da koy jël daal di koy jébbal président de l'Assemblée nationale. Bu ko defee président de l'Assemblée nationale daal di koy jël daal di koy jébbal ministre chargé des relations avec les institutions, ministre chargé des relations avec les institutions daal di koy jël daal di koy jébbal ministre bi nga xam ne moom la député bi daal di bind lettre boobee. Ne bu ko defee ministre bi bu jotee lettre bi mu daal di bind daal di tontu député boobee nga xam ne moom moo ko daal di bind lettre bi, te ne tontu bi obligatoire la, maanaam par la force ministre bi dafa war a daal di tontu député boobee daal di koy jébbal lettre bi. Ne ministre bi bu paree day jëlaat lettre bi daal di koy jébbal ministre chargé des relations avec les institutions. Bu ko defee ministre chargé des relations avec les institutions daal di jëlaat lettre bi daal di koy jébbal président de l'Assemblée nationale. Bu ko defee président de l'Assemblée nationale daal di koy delloo député bi nga xam ne moom moo ko bindoon ministre boobee. Mais li ni mel nag la kookee di Guy Marius Sagna amaloon daal di sàkku ay laaj jëmale ko ci kii di Mamadou Guirassy. Ne lenn rek lay déplorer ci cas boobee moom mooy que ne daa mujj am akub jàppante bu daal di jaar ci diggante député bii di Guy Marius Sagna ak kii di Mamadou Guirassy, te li ni mel daa mujj woon a teere ci réseaux sociaux yi, te ne li ni mel mënoon nañ ko éviter ba du am. Ginnaaw li ni mel am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante waa biiru parti bii di Pastef ci seen wàllu bopp. Jàppante boobee moo ngi daal di jaar ci diggante Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom mooy ministre du pétrole et des mines ak waa JPS bu Parcelles Assainies. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la waa JPS bu Parcelles Assainies daal di fësal, dañoo daal di wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci mois de mai bu ñu génn dafa daal di tànn kii di Ahmed Bodiane di akub géologue daal di bokk seen biir, daal di koy tabb directeur régional de l'énergie et des mines bu Diourbel. Ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab depuis mois de mai ba tey ci réewu Sénégal ñoo ngi doon xaar seen naataango boobee di Ahmed Bodiane mu daal di amal passation de service, dem daal di rejoindre locaux yi nga xam ne moom la war a daal di gérer foofee ca Diourbel. Waaye ñoom ne ba gannaaw suba gisuñu woon kookee di Ahmed Bodiane bokk ci ñoom ministre tutelam bii di Birame Souleye Diop daal di koy convoqué ngir mu daal di amal passation de service am boobee. Ñoom nee na ginnaaw bañ demee ba ci cappaandaw ga la kookee di Birame Souleye Diop daal di xamal kookee di Ahmed Bodiane que ne ci poste boobee ñu ko taboon mu daal di nekk directeur régional, daal di nay tànn keneen ngir kookee daal di koy remplacer foofee. Te waa JPS bu Parcelles daal di wëyal ne kookee nga xam ne moom la Birame Souleye Diop daal di tabb ngir mu daal di nekk directeur régional de l'énergie et des mines ca Diourbel, kookee tamit fi nga xam ne moom la Birame Souleye Diop di yeewoo te muy Thiès, foofu la daal di dëkk. Ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di wax que ne cérémonie de passation de service bi nga xam ne moom la kookee di Ahmed Bodiane waroon a amal ngir jël ay fonction ca Diourbel, ginnaaw bokk fa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabbee woon directeur régional de l'énergie et des mines, ñoom ne kii di Birame Souleye Diop moom moo bloqué woon Ngir li ni mel bañ a daal di am ci réew mi di Sénégal. Ba noppi daal di jël akub jegeñaaleem bi nga xam ne Thiès la daal di dëkk, ba noppi daal di koy tabb ci poste boobee. Ñoom ne tamit kookee di Birame Souleye Diop, ginnaaw ba mu amalee jëf joojee ba noppi, daal dinay contacter Ahmed Bodiane ngir daal di koy jébbal beneen poste. Waaye ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne dinañ daal di taxawu Ahmed Bodiane ba du laal beneen poste bu dul akub directeur régional, ndax ñoom ne kookee di Birame Souleye Diop loolee mu amal tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di xaatim communiqué boobee ngir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di yëg li ni mel. Ginnaaw li ni mel, kii di Alioune Sall, di ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba mu jotee audit bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci ndimbal lu ñuy jox média yu nekk ci réewu Sénégal, daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Si li ni mel, kii di Alioune Sall ne audit bi ñu daan amal jëmale ko ci ndimbal bi ñuy jox média yu nekk ci réewu Sénégal daal dinay wone que ne ci atum 2023 daal dina ñuy détourné lu tolloog 800 millions de francs CFA ci 1 milliard 900 millions yi nga xam ne moom lañ jagleloon ndimbal bi ñu daan amal ci média wu réewu Sénégal yi. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di jël ndogal daal di bloqué ndimbal li nga xam ne moom lañ nama daal di joxaat média yi ci réew mi di Sénégal ren. Ne balaa ñu daal di jël ndimbal loolee di ko jox benn média ci réewu Sénégal, ne faaw ñu daal di amal ay réforme jëmale ko ci naka lañ doon séddalee xaalis boobee nga xam ne média bu nekk da cee waroon daal di gis boppam. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ndimbal li nga xam ne moom la réewu Sénégal jël ren ngir daal di koy jébbal média yi, ne ndimbal loolee moom moo ëpp fopp ndimbal li nga xam ne moom lañ amaloon ci réewu Sénégal en 2023, ndax ne ci réewu Sénégal en 2023 ndimbal li moo ngi tolloon ci 1 milliard 900 millions de francs CFA, waaye ne ren ndimbal li dina dem ba ci 2 milliards 700 millions de francs CFA. Waaye tamit ministre bi di Alioune Sall daal di woyal ne ñoom ginnaaw bañ daan ñëw ci bopp réew mi, lu tollook 535 médias lañ bokkoon ci réewu Sénégal, waaye ne ci média yooyee du yëpp lañ daal di reconnaître, ndax ne daal di nañ ci segg yu bëri ba mu daal di des lu tollook 258 médias. Nee nag 258 médias yooyee nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di reconnaître, ndax ñoom ñoo daal di nekk en conformité ak code de la presse ci réew mi di Sénégal, ne ñooñee la ñuy jël daal di leen di séddale 2 milliards 700 millions de francs CFA yooyee mu war a daal di nekk ndimbal li nga xam ne moom la état bu Sénégal di jël di ko jagleel média yu nekk ci réewu Sénégal. Ne tamit am na yaakaar bu baax que ne ndimbal loolee ci deuxième semestre bi, maanaam ci mois de juin wala mois de juillet, dina ko daal di débloqué, daal di koy jébbal média yi nga xam ne moom la ñu reconnaître ci réew mii di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.